Jërë ngeen jëf mbokki internet di 313 digital, ñu ngi leen di nuyu, amaat mbégte contentement dellu si yéen ci seen actu du jour. Tey nag dañu koy door rek ak xibaar boo xam ni dañu naan kaawteef, ndax moom journaliste bi di Astou Dione kon daal nañ rek quitté ci so kër gi nga xam ni fa la doon sëy fële ci Cheikh Yérim Seck. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Kawtef, kon moom mi di Astou Dione, gannaaw rek ba mu kon duggee ci ab sëy ci digganteem ak journaliste bi di Cheikh Yérim Seck, coow li bari woon na. Moom Astou Dione kon ñu ngi ñuy xamal ni rek kon daal di nay rek quitté. Li ko waral nag mooy livre bi nga xam ni moom mi di Cheikh Yérim Seck daal dina koy publier fan yi ñu jàll le 15 janvier 2023. Moom Astou Dione nag, gannaaw ba ay kàddu yu bari jógee fi ne kon di sulli ay mbóot ci ki nga xam ni moom moo di borom këram di Cheikh Yérim Seck, loolee nag tax lu mu daal di quitté, waaye dafa dem defi ay recherche, maanaam gëstu ba def ci ay recherche yu xóot yu koy firndeel que ni moom borom këram joojee daal li nit yi wax yu ci bare bari, kon moom ndaw si Astou Dione daal dina ci am ay preuve. Ci noonu kon la daal di décider le 28 janvier bi weesu daal di quitter sa maison conjugale bi nga xam ni fa la nekkoon di sëy. Mu doon mbir xibaar boo xam ne ñi ngi ko rek daal di jot sànq. Bu ñu sukkandikoo ci boobule journal di Kawtef, moom Cheikh Yérim Seck kon jamono ji daal këram ma ngay boy boy, ndax ñaareelam gu yees gi di Astou Dione, nekk journaliste fële ca 2STV, dafa rek daal di quitté gannaaw rek ba mu publier ab livre di ci yëkkati ay kàddu yu tegginewul kon di ko jëmale ci leaderu Pastef bi di Ousmane Sonko. Moom Cheikh Yérim Seck nag daal dina koy jural looli noonu le kon jabaram bi di Astou Dione daal di quitté boobule kër. Mbokk yi, bile xibaar danañ leen ko toppal ba leen lu ci amaat itam ñu daal di koy indiwaat fii ci 313 digital. Kon nous y reviendrons rek lañ leen di wax, maanaam danañu ci dellusiwaat ci yenn ni anam yu gën a yaatu. Wéy leen di abonné ji ba ci cloche de notification bi ndax ngeen di mën a jot suñu ay programme yu ñu fi dugal. Jërë ngeen jëf.